Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ni ñu ko safoo di ko defee, di leen dalal fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu seet si kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, Cheikh Mouhamad Thiam. Sëriñ bi, nuyu nañ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di dalal, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Waaw, ñu ngi leen di dalal ci kër gi, incha Allahu rabbi.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam yu bëri, pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam. Question bi si njëkk rek, sëriñ bi, bëggoon nañu waxtaanee mbirum seet. Sëriñ bi, est-ce que mun nga ñu laaye biir si seet? Ana lan mooy seet? Ana lan mooy njëriñu seet si doomu aadama?
Waaw, alhamdulillah. Seet, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko santaane. Lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg rek, da nga ko war a seet, xool ko bu baax. Boo ko xoolee si nga xam fi nga war a jaar ak fi nga mën a jaar bañ dimbale la. Seet nag, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi ciy seet si ay façon yu bëri, waaye danay seet si raml, muy suuf. Suuf danaa ciy seet, danaay seet si kaamilul Alquran, danaay fanaanoo tamit. Seet daal bëri na façon yi ñu ciy def, waaye loolu yëpp si santaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko santee noonu lañ koy defee. Bu ko defee nag, seet nag moom, lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg, maanaam yow ngay seet sa jabar, ki nga bëgg takk sa soxna, wala ngay seet kër goo xam ne bëgg nga ko jënd, wala ngay seet ci say mbir daal, boo ñu ooyee ci kàttanu Yàlla ñu seetal la, wax la lu dul dañ ci barke Alxuraan. Loolu yëpp nag, comme li ma la wax noonu rek, si yooyu lañ koy seetee. Seet daal, wax dëgg fa Yàlla, bari na ñu ciy def, waaye lépp lépp duñ ko mën a wax. Waaye incha Allahu rabbi, foo mën a nekk ci àdduna, soo ma ooyee man danaa la seetal, wax la lu dul dañ, incha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Daanaka wéral nga ni mbirum seet dafa nekk li nga xam ne lu am solo la ci doomu aadama. Ba tey jii yow, képp ko xam Cheikh Mouhamad Thiam, xam ko ni mbirum seet sunu borom may na ko ci bunt yu baree baree bari. Ba tey jii képp kum si jëflanteel rek nga gis ay résultats. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, bëggoon nañ, sëriñ bi, tamit nga laay ñu biir si lenn loo xam ne souvent dañ koy dégg sëriñ si di wax que ni dañ koy liggéey, muy mbirum ubbeeku. Ana lan mooy njëriñu ubbeeku ci doomu aadama?
Waaw, alhamdulilah. Fatxu moom, doomu aadama bi, képp koo xam ne yaa ngi dund rek, war ngaa am ubbeeku ci nit ñi, ubbeeku ci nit ñi, ubbeeku ci wërsëg, ubbeeku ci lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngatu rek, war ngaa mën a def. Boo ko tegee si yoon, da nga ubbeeku. Maanaam bu ñu la xoolelee, xam sa yoon bi ñu la jaar pour dimbale la, maanaam asraar lasraar, balaa ñu lay xam ba dimbale la, dañ lay seet ba pare. Bu ñu la seetee, man lay dimbale, si la ñu xam fi ñuy jaar pour ubbi la. Boo tëjoo, maanaam nit dañ ko liggéey ba mu tëju ba dootul amati dara ci àddunaam, yàqal ko, kooku dafay tëju, dafa am lu ñu koy liggéeyee, dégg nga. Fatxu nag moom, maanaam ubbeeku, maanaam mbiram ubbeeku, maa ngi koy liggéey si benn saar bu ñuy wax Isaa Waxaati. Kooku duñ ko defal càngat, kuñ ko defal càngat, boo ko sangooyee, si kàttanu Yàlla da nga ubbeeku ci zaahir ak ci baatin, ndaxte loolu Yàlla moo ko santaane, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko tamit, ñu koy jëfandikoo. Moo tax ubbeeku daal, maa ngi ciy def ay façon yu bëree bëree bëri bëri. Képp koo xam ne déggante na ak moom ci ubbeeku, ci mbirum ubbeeku, danaa ko ubbi, te su ma ko ubbeeku danaa ko defaaral kaaraange tamit, incha Allahu rabbi. Waaw, ubbeeku daal moom, ubbeeku nag dafa yaatu, moo tax waaw.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Xam naa fi nga mujjee rek, foofu la ñuy tamit ñëwaat laaj la fa question, muy li nga wax léegi, li nga wax mooy mbirum kaaraange. Est-ce que mun nga ñu tamit dafa mel ni mbirum ubbeeku ak mbirum kaaraange dafa nekk ñaari pàcc yi nga xam ne benn mënul dem bàyyi sa borom?
Waaw, ubbeeku ak kaaraange mënuñoo soriwante, ndaxte boo ubbeekoo da nga war di am kaaraange, moo lay aar ci yenn façon nit ñu bon ñi ak noon yi. Boo ubbeekoo, dana am ñoo xam ne duñ bëgg sa am-am boobu noonu nga yàgg ci, ñu def la loo xam ne maanaam lu mel ni korte wala loo xam ne dalay yàqal daal, ba tëj la, ba sa li nga ubbeeku woon ba jotoo mos dara sax, dañ la koy xeñ. Loolu am na, gàllaaj yooyu yëpp am na. Moo tax buñ la defaralee ubbeekaay ba pare, dañ la defaral kaaraange. Kaaraange nag bëri na si ay façon yu ñu koy def ba tey. Ñu ngi koy def ci ay càngat ak ay sunguf ak suuf soo xam ne suufu jinne la, ak sunguf boo xam ne sungufu jinne la. Yooyu yëpp dañ siy liggéey. Buñ ci liggéey ba pare, si la ñuy boolante yooyu noonu, ñu defal la kaaraange. Danañ koy def tamit ci ubbeeku. Ñoom ñaar yooyu, comme ni ma la ko waxee noonu, ñoom ñaar la ñuy boolante, dimbale la, defal la kaaraange ak ubbeekaay si barke Alxuraan, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Daanaka mbirum ubbeeku ak mbirum kaaraange nekk na jamono yu ñu toll lu jaamu Yàlla di soxla.
Te ñëpp xam ràññee nañ la si Cheikh Mouhamed Thiam, sunu borom may la si buntu yu baree baree bare ba tey jii ñëpp ñu ngi siy jëflanteel rek ñu am ci ay résultats. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, sëriñ bi, bëggoon nañ waxtaanee, bëggoon nañ nga laay ñu biir si njëriñul noob, tasxiir, boole.
Waaw, noob dafa baax. Ci ay façon nag lañ koy defee. Maanaam yow da nga bëgg jabar, bëgg ñu téyel la ko, xoolal la ko bu baax pour nga takk ko, kooku dañ koy liggéey. Suñ ko noobee ba pare da nga ko takk, kenn du la ko mën a teree takk. Am na koo xam ne takk nga ko ba pare ñëw na si kër gi, waaye tamit am na koo xam ne bëgg na yàq si diggante ak moom, kooku dañ la koy noobal. Am na noob boo xam ne noobu kër la, kër goo xam ne ñëpp nga bëgg ñu juboo, da ngay jël seen tur ñoom ñëpp nga boolante leen, nga jubale leen, noob leen. Loolu tamit dafay am. Am na koo xam ne kilifaam la bëgg nopp, kooku bu ñëwee ñu noobal ko ko. Noob bi rek yàgg naa cee wax nag. Noob bi ci li ma koy liggéey, maa ngi koy liggéey ci lem ak sungufu jinne ji ak suufu jinne ji. Su ma ko boolantee ba lem leen ñoom ñooñu, ba jël tur bi, xisaab turam ak tur yi ma soxla, mu xisaab leen, boolante leen, dugal ko ba pare def ko fu ma koy def, amul sikki sàkk, kooku kenn mënatu ci dara. Dañuy bëggante, dañuy ànd, dañuy nekk ci jàmm ci barke Alxuraan. Loolu nag ci Alxuraan karim lañ koy liggéey ak ci ay mbir yoo xam ne ay tur Yàlla la. Ci loolu lépp ñaan Yàlla la daal. Noob moom, képp koo xam ne bëgg nga noob ak ku mën a nekk ci àdduna, naa am turam ak santam. Bu ma ko amee danaa ko nopp, te su ma ko noobee dana jàpp, te su jàppee du yàqu. Boobaa dañ si defaale leneen loo xam ne moo koy téye. Loolu la.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, gis nañ ko xam Cheikh Mouhamed Thiam, xam ko koo xam ne bokk na si nit yi nga xam ne ni jaamu Yàlla yi, surtout waa bitim réew, dañ koy soxla trop trop ci mbirum loto. Est-ce que mun nga ñu wax lan mooy secret bi ba tey jii dayo boobu noonu nga am te kay jii fuñ fépp fuñ dégg Cheikh Mouhamed Thiam, gars yi di ko askanale kaa mën-mënam si wàllum loto?
Waaw, loto moom gañe rek moo ciy secret bi, gañe rek. Parce que nit boo ko jëlee mbiram, jël turam ak santam ak turu yaayam ak santam, liggéey ko ci, liggéey ko liggéey bu tegu yoon, amul sikk sàkk ne dana gañe. Ndax tey boo jaaree fi nga war a jaar rek, comme li ma la waxoon ci ginnaaw, nit ki balaa ngay dugg ba ngay dimbale, da nga koy seetal ba pare. Boo ko seetalee, xam fu muy jaar pour gañe, kooku buñ la ko defalee ba pare dana nga gañe. Mbiram loto ak mbiram pari foot ak yooyu yëpp, ñu ngi ciy dimbale ay jaamu Yàlla yu bëree bëree bëri, ñu ciy am ndam. Loolu yëpp duñ def lu du sant si Yàlla nag, ndaxte mbiram jinne la, mbiram rawxaan la. Moo tax ñoom la ñuy liggéey ak ñoo ñuy jox ay chiffres yoo xam ne buñ la ko joxee, yooyu moom ngay joué. Kuñ ko mas a defal ci àdduna, ci zaahir ak ci baatin, gañe nga. Kuñ ko mas a defal, gañe nga. Loolu nag, du ma def lu du sant si Yàlla, ndaxte doomu aadama bu toogee si këram oo la ne la dama bëgg nga dimbale ma, da ngaa war a taxaw jàppale ko ba mu gañe. Loolu la secret bi daal, mbiram gañaa la rek. Koo joué mu gañe, dana oo keneen pour mu ñëw. Koo joué gañewu tamit du oo keneen. Loolu la. Mais ku ci ñëw daal oo ma téléphone ne ma gañaa laa bëgg ci loto wala ci pari foot ak wala lu mën a nekk rek, mbiram gañaa rek, boo ma ooyee danaa la ci dimbale ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, cheikh bi, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ waxtaanee benn jafe-jafe bi nga xam ne ñu bëri dañ koy jànkonteel, muy commerçant yi, surtout rawatina commerçant yi, mooy mbiram fay bor. Des fois nit dina jël xalalam investir si, lebal ko ay nit, ñooñu tey jii mu am tey jii problème pour jotaat ci alalam. Tey ban jàngat nga am si lu ni mel? Ana tey jii ñi nga xam ne lu ni mel gàllankoor na ne, ana lan moo ko mën a saafaraal?
Waaw, mbiram fay bor moom du ma def lu dul sant si Yàlla ba tey, ndaxte am na ñoo xam dañ leen leb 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 bañ daanu. Kooku bu agsee fii nii wala mu ooñu, danañ ko defal loo xam ne danañ ko fay borom for force, for force laa lay wax, dañ koy fay. Ndaxte nit koo xam ne dafay liggéey, nga ñëw leb ko, mu lebal la, nga téye sa alal lekk ko bañ kaa fay, loolu moom du ma ci ànd ak kenn. Képp koo xam ne oo na ma ne ma diw loo ma lekk sama xaalis wala diw moo ma yoreel xaalis nangam, kooku su ma téyee turam ba téye ko def ci li mu ciy def, dana ko fay for force ci nu mu gën a gaawee. Ndaxte doomu aadama boo amee, boo ñàkkee bañ lebal la, kun war ngaa am ngor pour ñëw fay. Dégg nga, commerçant yu bëri loolu daan la leen, maa ngi leen ciy dimbale nag bu baax a baax, ak ñeneen ñu nekk xam ne nekkuñ commerçant. Bëri na ñoo xam ne dañ leen leb bañ leen a fay, mais danaa la xamal ne daal képp koo xam ne leb nañ ko, bañ kaa fay, bu ñëwee fii danañ ko defal loo xam ne danañ ko fay for force. Amul waa ji fu muy mën a jaar te du ko fay, amul fu mu mën a tourner rek dana ko fay. Waaw, loolu moom fay bor moom, wax dëgg fi Yàlla, maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu yëpp nag ay rawxaan laa ciy liggéey ak ay jinne yoo xam ne ñoo ma siy jàppale. Waaw.
Macha Allah, leeral yi am na solo trop, Cheikh Mouhamed Thiam. Xam naa bu ñu paree ci loolu rek, dañuy tëj waxtaan bi ci mbirum tamit Fay coow, parce que daanaka des fois dinañ gis doomu aadama yi, des fois mbirum coow, mbirum làmmiñ, des fois den doon li nga xam ne da leen di gàllankoor ba tey jii xataa loolu noonu dina nekk li nga xam ne da leen di topp seen ngiiru dund.
Waaw, fay coow dama ci sant Yàlla bu baax ba tey, ndaxte bari na coow yoo xam ne ak coow li lu mën a yem rek, bu ñëwee fii ma danaa ko fay ba kenn dootu ci waxati. Muy nga nekk bitim réew wala nga nekk ci réew mi, yow na coow loo ne na nekk coow loo xam ne man toq na sama làmmañ bi rek, toq na sama nopp bi, ndaxte damay faral di dégg ñu naan ay lii de dafa të, wax naa ci, wax naa ci, wax naa ci ba kii, mais su ma ci taxawee moom ba jël tur ki ma soxla ba boolante ko li ma koy boolante, coow loolu dana fay. Ak ku mën a nekk, nga nekk ci état bi wala ngay liggéey commerçant wala foo mën a nekk rek, mën naa am sa tur ak sa sant, li def ci yu ma ciy def. Boobaa coow loolu moom kenn dootu ci waxati. Waaw, bari na ay façon yu ma koy liggéey. Maa ngi koy liggéey ci jaase, maa ngi koy liggéey ci paaka. Kooku su ma ko defee ba pare, dafa am lu ma ciy liggéey, suul ko. Su ma ko suulee, coow loolu kenn dootu ci waxati ci àdduna. Waaw, loolu nag du ma def lu dul sant ci Yàlla rek, ndaxte doomu aadama yi moom buñ ñëwee sant la ay ñaan wala sant la ñaan Yàlla, nga ñaanal leen Yàlla, loolu doo def lu dul sant ci Yàlla. Ndaxte ku am ismulaayil ahsam boo xam ne mën ngaa faj aajo bu nekk, tur Yàlla bu mag bi mën naa faj aajo bu nekk, nga téye ko sa loxo di si ñaan Yàlla, di dugg xalwa di ñaan Yàlla, di dugg ay riyaad di ñaan Yàlla, aajo yooyu buñ fajoo ñu mooy tax ñeneen ñi di ñëw pour indi la keneen pour nga faj aajo yooyu. Loolu daal lu ma def lu dul sant si Yàlla daal. Fay coow daal, ku ñëw ma fayal la sa coow ak coow li nu mën a yem nag.
Macha Allah, Cheikh Mouhamed Thiam, waxtaan bi am na solo trop, mais daanaka waxtu dafa nekk li nga xam ne daf ñu tënk. Xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Cheikh Mouhamed Thiam, lan ngay tàggatoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Di sant Yàlla bu baax, di dénk askan bi nañ góorgóorlu, jàppalante, dimbalante, yaatal xol yi, di ñaan Yàlla réew mii nii, yal na Yàlla def fi jàmm, yal na Yàlla suturaal ñu, may ñu gudd fan, may ñu wér-gu-yaram. Di ñaanal xalifa yu fi nekk yépp, xalifa yu général yu nekk Sénégal yépp, maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla guddal seen fan, may leen wér-gu-yaram, yal na Yàlla guddal seen fan, may leen wér-gu-yaram. Liggéey yu ñu somb yépp, yal na Yàlla mottali ko. Di ñaanal président tamit, yal na Yàlla dimbale ko, liggéey yu mu sombi mu mottali ko, mu jàppale ndaw réew mi ñu liggéey comme ñeneen ñi ni ñuy jaf. Xam naa si ñu bëri ñu ngi dimbale réew mi, di sant Yàlla bu baax. Kon nag di ñaan Yàlla rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bil haqi wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina.